وسوى ما للوعد لذيك يا الله.
Jërëjëf jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan tey déglu site internet bayfalgui.org. Yaakaar naa jamono ji li nga xam ne moo xew ci àdduna bi, xew ci réew mi, ñëpp xamandoo nañ ko, muy balaa boo xam ne mi ngi tudd coronavirus. Yàlla def nag réew yépp ci àdduna, kenn ku nekk yaa ngi jël say matuwaay di sensibiliser sa askan. Waaye xam ngeen ni fii ci Sénégal moom, bi mu fi dugg seeg léegi toll na ci weer wu tegal ay fan. Président Macky Sall moom it, ni nga xam ne noonu la ko yeneen réew yi di defee, moom it noonu rek la ko defee. Sabab bi rek mooy fexe ba gaaw a tàqalikoo ak jàngoro ci ñi mu dal, ñi nga xam ne dalu leen, Yàlla defit mu bañ leen a dal. Loolu moo waral couvre-feu daal di ñëw, muy waxtu wi nga daan xëyee may nañ la nga xëy ko, waaye nag am na waxtu woo xam ne bu jotee nga wàcc. Yenn ndaje yi nga xam ne it dang askan wi dañ daan faral di daje, muy ay xumbu xumbeen, yooyu yëpp corona bi mu ñëwee dafa mel ne ndaje yooyu dañ ko gàntal. Loolu nag bi mu amee, askan wu bari dinañ ci yëg ak ñàkk moyen ci seen biir. Waaye lu mu si mën di doon, fexe ba taqale ko ak jàngoro ji, continuer waat suñu activité, loolu mooy solution bi. Yaakaar naa ñu ngi ci ligne bi nag ak kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, waaye kenn di responsabilité ci Touba, muy Serigne Massaer, di coordonnateur bu Safinatu Amal. Yaakaar naa ne ku xam Safinatu Amal wala nga xam àq ak yelleefu Touba, di Matlabul Fawzayni, di làkkub Touba, sa xel dina dem ci Serigne Modou Lo Ngabou. Serigne Modou Lo Ngabou nag moom soxna Mbène, moom it ku ne xam na ko ci ak njàmbaaram ak dëggoom ak waaye bonne volonté gi nga xam ne am na ko ci sëriñ bi rek, te bëgg dëkk bi ak bëgg ndonol maamam li. Yàlla def na kuréel boobu di kon di Safinatu Amal, ki nga xam ne mooy coordonnateur bi, nga xam ne mooy sëñ Massaer, jamono ji moom lañ nekkal ci ligne bi en direct, muy sëñ Massaer. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, su ko defee ñu dugg nag directement ci fi ñu toll nii fii ci Touba. Sëñ Massaer, yaa ngi ci ligne bi, salaamaaleykum.
Maa ngi sëñ Matar, ñu ngi lay siyaare baax, di la sant bu baax, di nuyu sa bi waa site bi yëpp ñu ko seetaan. Ñu ngi leen di jaajëfal ci taxawaay bi, di ko rafet lool it nag, di nuyu mbokk sal bi yëpp. Den matu coono yi xew jamono yi. Maam den jéglu, di leen jégal. Di siyaare sëñ Muntaxa Basiru baax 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 baax, di ko ñaan mu yàgg lool te wér. Di nuyu suñ jawriñ muy sëñ Modou Lo Ngabou. Yàlla ko fi lool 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 lool, ndax moom de daanaka rek pasam daal ak yéeneem mooy sàmm doone sëriñ bi rek.
Dëgg la.
Ñun donga it ñu fas yéene ko ànd ak moom rek te di ci ndigalam.
Dëgg la.
Te bañ mu seenu ci lan lu ñuy tere nag.
Dëgg la.
Kon ñu ngi nuyu mbokk taal bi yëpp, di nuyu ñëpp, xanaa di jaajëfalaat sëñ Matar, di nuyu ñu ne ci bitim réew. Di nuyu ñëpp, di masu coono yi, ndax fi nga dëkk bi xaw naa sant Fall lool, waaye nag dara dañuy sant rek ndax lépp tawfeex la.
Jërëjëf.
Waaw sëñ Matar, jërëjëf.
Waaw sëñ Massaer, xam naa ñu njëkkante ak waxtu bi rek, ndax sunu mbokk yi diaspora yi ak ñi nekk ci biir réew di seetaan tey déglu site bi. Waaw, xam naa ñu am ak leeral goo xam ne bëgg nañ ko fii ci Touba tam jóge ci kenn ci responsabilité yi, comme ni ma la ko waxee, ndax bu fekkee ne wax nañ ne Touba làkkub Touba, ñu ne kuréelu Safinatu Amal, ku ne xam ne ne ginnaaw police, mën nañ ne ginnaaw police, mën nañ ne Safinatu Amal mooy sécurité Touba, waaye di sécurité xalif général des mourides. Kon kooku buñ ko waxee am na part ci dëkk bi. Sëñ Modou Lo nuyu nañ ko léegi, ziar ko au passage, waaye nag ki nga xam ne mooy coordonnateur bi moom it, yaakaar naa ne bu ñu waxee liggéey tudd coordonnateur doon na lu am doole ci dëkk bi. Kon dañoo bëgg rek sa kàddu.
Ah, xanaa de sëñ Matar, mooy li état bi tër rek, mooy groupe bi daal moom ñi ngi ñaan waxtu yëpp ñu respecté ko. Ndax murit moom daanaka nag bu ñuy wax banque seen ay tànk, maam soccet moom kenn du ko ci limaale.
Dëgg la.
Te ñun moom digg rek la ñuy wéyee, te ci lañ fas yéene des. Yaakaar naa ne murit yëpp loolu mooy seen pas. Kon nag la am solo mooy nañ sàmm couvre-feu bi comme ni ko état bi tëralee, te xam ne ñun dong la ñuy aar nag, aaruñu keneen, ndax ginnaaw tool dañoo wax ne maanaam dafay wàllante. Dafa gaaw a bu leen nañu bàyyi masay bari yi, ndax di jokkalante bi yëpp man day ci mën na ko wàllante. Su Yàlla defee ñu dem ba fan yi sax gis nga xaw naa tane, parce que dem nañ ba wax di Yàlla dëkk moom xawoon fee wàññeeku bu baax. Waaye nag bu fi jeexee te jeexul ci àll bi du maanaam du solo si bari loolu. Li ñu ko may nag mooy ñun genn kàddu la ñu am, muy kàddu xalifa bi rek. Moom bu waxee moom ñëpp jëf, ñëpp jëfe ko.
Dëgg la.
Kon nag ñun nañu bokk ci muy jëf ndigal daal, te bàyyi tere te li ci seen. Te xam ne li ñuy moytu suñu njariñ la. Loolu daal lañ xalaat ne bu ko askan wi defee, te ànd ko ak ñoom, jot naa ne li sëñ bëgg daana ko am, li kilifa yi àdduna bëgg daañu ko am.
Kon ci wàllu couvre-feu bi, loolu nga ci doon leeral, muy ñu ànd ak état.
Te xam ne état sàmm askan wi moo ko yitteel. Fii ci Touba it wax nga ne kaay yi wàññeeku na bu baax a baax a baax, waaye donte lu mu wàññeeku wàññeeku te jeexul ba tey, mel na ne wàññeekoogul, ndax bis bu set ay nit di fi dugg si di génn. Kon léegi buñ jógee foofu, fan yi dégg nañ wala gis nañ am na dund boo xam ne dugg si na ci réew mi ba agsi fii ci Touba. Dund boobu, sëñ Massaer, tey boo doon joxe sa xalaat rek ci nuñ ko war a séddalee, muy ñaari paar ñu ko war a séddale ak askan wi ñu ko war a séddale, kenn ku nekk ndax am nga ci xalaat boo ko mën a conseil?
Waaw, loolu de maa ngi ñaan kii bi kilif maanaam ñu fexe ba mu àgg ci askan wi.
Waaw.
Ndax am nañu ko soxla lool ba àgg ci lool. Ndax ñun ñi dox ci dëkk bi daanaka xam ne maam koñ bu nekk daañu fa dem. Wala koñ bu nekk ñu suñu ay ndaw ña nga fa. Xam nañ ne waa dëkk bi am nañu lott lool ba àgg ci lool. Léegi nag ñoo ngi ñaan mooy autorité yi. Di ñaan autorité municipale bi. Noonu lañ koy ñaani kilifa yi ne ci dëkk, muy kilifa diine yi ak kilifa yi aada yi, nañu fexe ba lépp lu fi état bi dugal, nañ fexe ba ñi koy ci muy néew doole, ndax am nañu sonn lool ci ñëwar dimbale. Kon ñoo ngi ciy soññaat suñu bopp, di ci soññu responsable yëpp, nañ xam ne daal kenn ku nekk ci ñun war ngaa làmb su boo def ci xew-xew bi. Kon nag li état jël te xam ne maam loolu mooy suñuy ay impôt, parce que suñu contribuable lan dajale maam di ko fenni. Nañ fexe ba ñi ko nañ fexe it ba organiser ko ba tawat ji ñuy moytu maam du fi juddoo. Parce que xam nga mbooloo mu bari fu ñu daje ñaare, comme dañu mbooloo lañu bañ. Buñ fa dajee maanaam mën naa andi jafe-jafe. Kon nañ fexe ba mbooloo mi ñu organiser ko maanaam ba nañ maam ndaje mi du am. Te kenn ku nekk la ci sa àq ak sa yelleef nga jot ko. Beneen bi ci toppit, man maa ngi doon ñaan mbokki taalibe yi ñu bokk dëkk bi ak mbokki donge yi. Donge daara yi ne ci koñ ci daara yi di jàng. Xam nga bu njëkkoon ndey daara moo amoon.
Waaw.
Damaa njot jamono bi war ñu bàyyi daara, mooy borom kër ko ma ne daara ja nga dendal nga jaayante fa ñaar dong wala benn boo xam ne saa bu suba pere añ danañ ko tibbal añ. Ndax xëy na état baa ngi ciy def bon wala dañu ci def, waaye nag daan dafa jur suuf. Te it am na ci dong yi sonn lool baag ci lool. Léegi maa ngi doon ñaan mbokk taalibe yi ni ci dëkk bi ak ne ñoom ñooy bonte yi. Ñu jaayante ngir Sëñ Tuubaa. Ku ci amul loo yëkk joxe maanaam daara ji nga dendal. Sañ nga fa tànn ñaar dong yoo xam ne maam si dox su ndigal sa waa kër. Bañ jot seen njubal añ ba jot njubal reer ba yi passé. Loolu daal maa ngi doon ñaan solidarité boobu ñu gën ko yaatal. Ba dong yi ci seen bopp ñoom it, ndax xam nga xaw nañu sonn te léegi lii rek laa jóge dëkk ba. Waaye maa ngi see dong ci mbedd mi ñuy mel ni lu yewar ak mel sax xam si sëñ bi xaw loolu xaw naa doy waar daal, xaw naa tiis.
Yi bu fekkee ne danoo wax ne médecin yi nga xam ne ñooy faje ñoo feebar, kon malade bi fan la jëm? Li ma bëgg a leeral, kër yi nga xam ne ñoo dend ak daara yi, bu fekkee ne xañ na lanu yàq jàpp nañ ne du suur ñi ko sukk, waaw, su boobaa it ban solution mooy am? Parce que
Waaw, xanaa nag kilifa yi daal ci jaajuwaar rek jàppaat ci rek. Na ci kilifa yi jàpp, maam kilifa yépp nañ ci jàpp.
Waaw.
Ndax mbir la moo xam ne fi toll nii ku maam mbir la moo xam ne tool bi Yàlla boo xam ne ñëpp mën nañ cee liggéey. Te ñëpp xaj nañ ci. Te it lu ci bàyyi jiit suñu borom daal ko fay. Kon nag am réew de bu fa toll moom en tant que patriote dañuy joxante loxo. Boole suñu doole ak tous naam ko néew nu boole ko. Dugal ko ci dëgg Yàlla bi xam ne su maanaam mooy mbas mi. Xam ne suñu borom moom moo mbindaaful moo xam ne moo wàcce bopp moom rek moo fi mën a jëlee. Kon loolu yaakaar naa ne ñun ñëpp am nañ ci responsabilité. Bi ci toppit nag, sëñ Matar.
Waaw.
Maa ngi lancé waale appel borom kër yi ak ñi nga xamante ne ñoom lañ dëkk te war leen soññu. Ñu tey xale ci kër yi. Ba jëmmi jamono ba yi passé.
Jërëjëf.
Ndax it nag jaboot jàmm mooy mbokkam.
Mooy mbokkam, jërëjëf.
Sëñ Muntaxa li mu am idée man sama kilifa am ko muy sëñ Modou Lo bi borom liggéey bi sëñ Damal. Mooy nañ ñëpp am tawfeex. Kon nag mbir la moo xam ne ñëpp ci jàpp. Ndax kat man gis naa ne autorité jàmbaar lañ de. Fi ngi wax yow nii.
Waaw.
Administration jàmbaar lañ.
Jàmbaar lañ.
Police jàmbaar lañ. Gendarme yi jàmbaar lañ. Ñoom ñëpp ñi def seen kem ci lekk te duñ ak médecins yi dañuy jaajëfal. Ndax ñoom it jàmbaar lañ. Ñooñu mën li ma ñëpp nelawutuñ ndax tawat ji. Léegi nag boo defee ñun li ñuy mën a jàppalee di leen yombalal maanaam liñ bëgg ak li ñu tere. Ba ndax fekkoon ne buñ teree gis ni ci mbedd mi, kon dana am solo lool. Waaye na xam nga léegi nii Touba am ñoo xam ne sax dañuy jàpp ne ay nax la. Man maa ngi dégg sax ñoo xam ne dañ naan dañuy politique, wax di Yàlla tawat ji am na. Te.
It amoon na ci, am na ci béréb yu bari ci àdduna bi. Am ci réew mi, amoon fi ci dëkk bii nu dëkk. Kon nañu respecté institution yi kilifa yi joxe. Nañ ko sàmm te topp ko. Te kenn ku nekk ñun nga soññ sa njaboot, téye leen ci kër gi. Temps bu bari bi ñu war am ba nara dugg ci yenn yi. Na jar nga sacrifier sa bopp, maanaam xaw leen a xupp ba yi paase. Man daal loolu laa gis, Sëñ Matar.
Jërëjëf. Xam naa fi ñuy tëjee mooy couvre-feu, marché yi nga xam ne dañ ne bu 3 heures yi nañu tëj.
Waaw.
Te marché yi amoon ay gardien yoo xam ne 8 heures lañu waroon di monter si. Depuis 3 heures ba 8 heures. Loolu ma bëggoon xam responsabilité kan la. Beneen bi mooy nemmeeku nañ fan yi ay bitig yu ñuy toj yoo xam ne si jamonoy couvre-feu bi la, ndax ginnaaw couvre-feu tee nit ñi ba duñu génn, waaye ban xalaat lañu mën a am ci wàllu sécurité ba ku tëj sa place 3 heures nga am xel mu dal? Loolu mooy sunu kàddu gu mujj.
Waaw, foofu li may conseillé sama mbokk commerçant yi, parce que man ci ñoom laa bokk.
Waaw.
Maanaam Yàlla dogal na jotoon na ma nekk ancien délégué de marché la. Am na lu ma ci jot a xam, lu ma xam, lu ma ci xam. Mbir mu nekk ñe ko seq dañ cey bokk farlu. En tant que élément yi ñoom, gardien yi moom ci contrat yi cëpp 8 heures wala 7 heures.
Waaw.
Diggante 3 heures ak 3 heures ak, comment dire, 3 heures ak 8 heures. Foofu day ñëpp ci war a jàpp. Maanaam ñi dénk marché yi.
Waaw.
Muy délégué yi.
Waaw.
Nañ xam ne dañoo am responsabilité. Te dañ ko war di jël. Mbir buñ la ko dénkee, nga di ko doxal, saa boo dee ba attanatoo wala mënoo ko doxal, da nga koy delloo ñu la ko dénkoon. Ñu seet ko man ñu jox ko mu doxal ko.
Léegi nag kon loo bëgg a xoo, maanaam délégué de quartier depuis 3 heures ba 8 heures ñoom ñu war a ñëw garder marché.
Non, duñ ko man, duñu da may baal ma taar ma ñëw. Xam nga li ma la wax ni dama ci am tuuti ay discussion xam ne maam dama ko yàggoon am. 3 heures ba 8 heures.
Waaw.
Maam toj place yombu fi.
Toj place yombu fi.
Yombu fi, maanaam place yi fi dégg toj ko yëpp, maam guddi lañ ko toj.
Waaw.
Parce que man mi wax ni xam nga yor naa avance la, ci laay yëngutu.
Waaw.
Man avance la, ci loolu laay yëngutu, ci sécurité laay yëngutu.
Waaw.
Nag ma baax na, xam naa maa ngi publicité.
Waaw.
Waaye ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ngànk marché yi.
Waaw.
Ñooy waxtaan ak kilifa yi nga xam ne maam ñoo tënk. Xam nga kilifa moom da ngay dem waxtaan ak moom.
Waaw.
Da ngay dem leeral ko ne ko man kat marché ba ma nekk nii ak nii la mel.
Waaw.
Ma bëggoon nag nu teg fa ñu koy surveiller ba liggéey jot. C'est-à-dire comme dañuy wàcc 3 heures, ñu teg fa ñaar ñu seet ñu ci marché bi. Ba 8 heures, kat yi ñëw monté ñoom ñu ñibbi. Loolu nag da ngay dem waxtaan ci kilifa yi, ndax naa ne loolu buñ ci waxee da ngeen cee déggoo. Du dëgg?
Waaw.
Suñ ñooñu nag dañ leen di moo am lu ñuy mosal, ndax xam nga ni sit nag mënoo ko bàyyi ci kaw met noonu rek ne ko toogal fi ba ki ngeen da ngeen am, da ngay am lu ñu leen di mosal. Bu ko defee bu leen fekkee déggoo nañu police ci ñam am ay bas. Bu leen ko wutalee, bu police fekk leen nga xam ne ñu ngi surveiller diggante 3 heures ba 8 heures. Maanaam benn jafe-jafe du ci am. Waaye loolu lépp nag ay toog waxtaan lay doon. Ak kenn ku nekk wax ci la nga ca xam. Ñu boole ko seet la ci gën ñu doxal ko. Parce que ab dëkk nag maanaam li koy doxal, mbir mu mën doon di ko seq dañ koy waxtaanee. Parce que li xew léegi maanaam man dong déet lu amatut, li am léegi ay nit lu ñu seq dañ koy waxtaanee, teg ko ci yar, teg ko ci ay teggin, te xam ne ñun ñëpp taalibe lañ. Te it ñun ñëpp kenn ëpp ci, kenn amu ci lépp Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Kon jot naa ne bu ñu waxtaanee, marché yi danañ ko sécuriser. Ndax commissariat yi fi nekk ak brigade yi, ñu am positif la ñuy jàmbaar la ñu bëgg ñu def lañu. Te it xam naa ne duñu nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg fi ñu toll nii. Ndax man kuy dégg ñoom laaj ci, kuy dégg ñoom laaj ci ba ndax liggéey ñu seq moo tax. Tey nag maa ngi leen siy félicité sax, di leen encouragé ci seen doxin. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom lañ dénk. Bu ñu dénk bi da nga soxla daal dem ci gën ku seq waxtaan ci ak moom.
Dëgg la.
Bu ko defee bu dee comme marché Binta la, da nga mën a am ñaar ñoo xam ne bu nga waxtaan ci ba jox ndigal li, ñoom ñooy ne di surveiller 3 heures boobu ngay wax noonu.
Déet, sëñ Massaer. Comme marché ndigal laa nekk nag, da ngay wax marché ndigal.
Waaw, xam nga nag man dama xam nga nag daal ne moom sëñ mat dama cee des ba daanaka daal lu may jël rek ñaar foofu laa koy bëgg adresse, sama Yàlla jégg te nag damay fàtte sax ne léeg-léeg damay fàtte léeg-léeg sax commencé ndigal. Ki kilifa gi fi ne ak yéen ñooñu nga xam, parce que yéen a ko seq.
Waaw.
Da ngeen di jël lu man ñaar nit ñuy surveiller marché bi, li ngeen leen di mos a bëriwut. Waaye nag na fekk na ngeen déggoo ci kilifa yi. Déggoo ko nag mooy sol saw daal dem ba ci kilifa ga. Nga ne ko béréb yi mu nekk ay maanaam wala defee nekk. Te jox ma ndigal ma 3 heures. Ma bëggoon nag nga dimbale ma ci. Ma am ñu ma fay ñu koy saytu ba gardien yi monté. Xam nga loolu yaa nag kilifa du ko bañ. Boobaa dana li nga wax dina saafarawu. Waaye nag bu fekkee ne da ngaa toog ma toog rek. Te kilifa joxe ndigal te ndigal la war ko wéyal. Te yow démboo maanaam loolu ji ma waxtaan. Maanaam suñu ma du yomb lool te nag nañu dem ci kilifa yi waxtaan ak ñoom pour mbooloo mi ñu jiite. Ak kilifa yi ñu jiite. Ñu xam ne ñoom ñun ñoom lañ fi nekkal, ñun ñoom ñun it ñoom lañ fi nekkal.
Dëgg la.
Man daal loolu laa gisoon bi.
Jërëjëf sëñ Massaer, xam naa comme Waaw, jërëjëf, xam naa kon incha allah dañ lay bàyyi.
Man daal laa gisoon.
Incha allah fii ak 2 fan ñett jombut coppeeku ak coppeeku dina am. Su ko defee ñu xool coppeeku googee am ca anam ya mu amee, ñu déggantewaat ci incha allah.
Waaye ñun daal lépp lu ñu jàngat si Massar ne ci waa dëkk da baax na ci dëkk bi.
Waaw.
Nongo ca.
Incha allah.
Lépp luñ jàpp ne it ndigalu sëriñ bi la. Dañ caa fas yéene ne lépp lu mu tere moom fasuñu yéene ku ñu ca seen. Te ñoo ngi tàllal loxo ñëpp. Di woo ñëpp ci liggéey sëriñ Tuubaa bi, di wax ne it maanaam ñëpp nañ xam ne sëriñ bi moom dëkk bi. Nañu sàmm, nañ ko sàmmale war ma ji ak ndono li. Nañuy nekk it ay taalube yoo xam ne dañ doon ay murid saadix, te xam ne Sëriñ Tuubaa moom kenn ci ñun mu fi ne mënu koo fay, ndax lim ñu defal bu sema ndongo na.
Dëgg la.
Kon nag si Matar, noo ngi lay sant yow it ci sa jàppandal ak sa bëgg bëgg dëkk bi ak sa yëngu. Ñoo ngi koy dégg bu baax, di am soxla, ñoo ngi koy suivre. Ñoo ngi ñaan idée bi nga am ci dëkk bi te Sëriñ Tuubaa dong tax nga am ko. Ak yow ak côté bi nga féete muy suñu mbokki Baay Faal, suñu sëriñ soosu noonu. Yàlla na la Yàlla may kàttan gu àggalee ñëwet mi. Sëñ Cheikh bi ñoo ngi ko ñaanal baax, di ñaanal sëñ Fallu Fall moom sëñ Modou Aminta ak suñu sambar, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal ñu yàgg fi lool te wér. Te fas yéene ànd ñoom liggéey Sëñ Tuubaa bi rek, maanaam bàyyiwuñ ci kenn daal. Nga xam ne daal Sëñ Tuubaa fi ne te ñun ñëpp moom rek moom lañ fi nekkal. Kon nag ñii yor liggéey bi nga xam ne tey dañu ne am na ñu liggéey ñu jox askan wi te bëgg leen ko dimbalee, nañ fexe ba ña ko war a jot jot ko, mooy néew ci doole yi. Ñëpp ñi suñu borom baaxee ñu am loo xam ne mën nañ caa jàpp, ñoo ngi leen di ñaan ñu bàyyee ñi seen kàttan néew, ñu dimbale leen rek te Sëñ Tuubaa dong tax. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baal wax ñëpp, di jégalu ñëpp. Lépp lu ci doyet nag nga xam ne rek maam doomu aadama wax.
Dëgg la.
Lu ci matit nga xam ne rek suñu borom moom moo bindee noonu.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf si sant naa baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñuy siyaare bu baax a baax ba tey suñu mbokk yi nga xam ne ñooy téléspectateurs yi site internet bayfalgui.org ci biir réew mi ak ci bitim réew, di siyaare sunu naataango Serigne Massaer moom nga xam ne moom lañ doon jokkool, muy coordonnateur bu Safinatu Amal, di siyaare jëwriñ ñi bokk liggéey bi yëpp, ci mel ne ñoom Baye Mbaye Sarr ak mboolem élément yi, waaye di siyaare sëñ Modou Lo Ngab mi nga xam ne mooy jëwriñ ji, ñu ngi koy jaajëfal. Waaye ginnaaw loolu ñuy siyaare mboolem autorité yi nga xam ne ñu ngi nekk ci àdduna bi, rawatina fii ci Sénégal, waaye ba tey ñi nga xam ne rawatina ñu ngi Touba. Kon mbokk yi, ñun taalibe yi nañu xam ne autorité yi, muy président, muy ministre Aly Ngouille Ndiaye ak képp kum ci mën di doon, dogal bi ak yitte yi ak pëseef bi ak yéene ji benn la, muy feebar bi jóge ci àdduna bi, rawatina nag jóge Sénégal. Kon nag kenn ku nekk yaa mën a jël sa arme nga jàkkaarloo ak feebar bi. Yàlla nañu Yàlla dimbale, may ñu dégg ak topp ba sàmm gi ñuy sàmm feebar bi ak xeex gi ñu koy xeex, suñu borom dimbale ñu ñu gañe ko ci bu gaaw ba activité yi tàmbaliwaat, liggéey bi tàmbaliwaat, kenn ku nekk nga mën a delluwaat sa yitte. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Mu nekkoon Matar Ndiaye Baye Fall, borom bagage yi, àndoon ak sëñ Massaer, coordonnateur bu Safinatu Amal. Ñu doon indi waxtaan woo xam ne mi ngi bàyyi ko fii ci dëkk bu tedd bi Touba, dëkku Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, di ko tasaare suñu naataangoo yi nekk fépp ngir ñu mën a xam ne kon fii la situation bi toll ci Touba. Di leen jox dig daje incha allah ci semaine bi, dina am yeneen waxtaan yoo xam ne dañ ko waxtaanaat. Jërëjëf jëf, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.